Gannaaw bu nu santee suñu borom tabaaraka wa taala, julli ci Muhammad alayhi salaatu wa salaam, di sant nag suñu waajur, di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, ak njabootu sëriñ Bàmba gépp, di ñaanal kër yi diine yépp, xalifa bu fa nekk suñu borom kàttanal la, wéral la, dooleel la. Tey nag ñu jëm Xombol démb ak tey. Bu nee Xombol démb ak tey nag, xel yi dana sori démb, na Xombol bokkoon na ci quatre communes mixtes yi nga xam ne nii tubaab yi ci boppam ràññee woon nañ dëkk. Ndax bu njëkk boo masaana wax Ndar ni Ndakaaru, Xombol nga fay nga ciy teg. Tubaab bi bi mu xamee ni dëkk buy dox la, dëkk buy développé la, ci la nag inauguré gare bi ci le 23 avril 1908. Bu boobaak léegi ba tey nag Xombol daal di nekk Xombol ba tey jii. Waaye ñu ñëw ak yéen nag ci Xombol démb ak tey.
Di waxtaane dëkk bi nga xamante ni ñun ñëpp moom la ñu bokk, muy Xombol. Yàlla dogal ñuy ay tout tànk juddoo fi, màgg fi, suñuy waajur juddoo fi, màgg fi. Mu am histoire nag bu am solo, bu riche, am loo xamante ni nettali nañ nu ko ndax moo jiitu suñu juddu, am loo xamante ni fekke nañ ko. Li nga xamante ni nettali nañ nu ko mooy wan nañu ni dëkk bi bokk na si dëkk yi nga xamante ni ginnaaw les quatre communes yi amoon Sénégal, bokkoon na ci dëkk yi njëkk a nekk commune. Boobu nag commune yi nga xamante ni mooy communes yi tubaab yi nekkoon, mooy Gorée, Rufisque ak Saint-Louis ak Dakar. Yi ci des yëpp ay communes mixtes la nekkoon, foo xamante ni tubaab yi dañ fa daan nekk, daan fa exercer seen commerce, mu amoon ay comptoir commercial. Tubaab yi dëkk fa aussi di fa jëflanteeg nit ñi. Yooyu administrativement, administration bi dafa teel a nekk. Donc Xombol ci la amee histoire boobu ñuy wax mu nekk commune depuis 1925.
Xombol diggante 1925 ba 1939 ni Xombol meloon, archive la, mi ngi fi. 1925 daal lañ ko dagg commune. Bi ñuy dagg Xombol itam, point focal bi, maanaam fi ñuy départ pour dagg ko, mi ngi woon fii ci gare bi, ci ginnaaw poste bi. Mu nekkoon ci toll ci 2 kilomètres carré. Jamono yooyu boo gisee Xombol ak tey boo xoolee Xombol, da nga naan fii du moom, ndax fii may wax ak yow nii, fii ñu toog nii ak mboolem di ko féete ginnaaw, booba benn kër dong moo fi ne, ñu koy wax kër mère Rama Lay, nga xam ne borom këram moo daan liggéey ci saxaar gi ci jamonoy tubaab bi, moo fi nekkoon fii. Boo xoolee quartier bi ñu naan Aneen, lu tolloog ñeent wala juróomi kër nga fay gis, te yëpp ay mbaar la woon ak ay néegi ñax. Nga xam ne nii kiñ ne moo samp Xombol, mu di sunu maam, maa ngi jaar fàtte tur bi sax, ki sant Kayre, kooku moo moom Xombol, moom la ñuy wax ne moom Xombol boobu moo fi nekk di yor daara, di fi jàngale alxuraan bi fi tubaab bi ñëw.
Xombol, Yàlla moo ko taxawal nii mu taxawee. Daf ko def ci xolu nit ñi, dafa am jëmm. Taxawaayam dafa yàgg ci Sénégal. Bu njëkk daan nañ wax ci waxi mag ñi bu njëkk daal, boo tuddee dëkk bu mag ne Ndar, boo tegee beneen dëkk Xombol nga ciy teg. Am na sax nu ko mag ñi daan kii, ñu naan saaboo nga Ndar, bulaa nga Xombol. Xombol amoon taxawaay boo xam ne nii dégg naa mi ngi mel ni actuellement Dakar ni mu mel nii. Léeg-léeg boo bëggee tooñ ab xale, boo wane ne ab seer laa yooyu, da nga naan ko mosoo dem Dakar. Bu njëkk dem Xombol tiitar la woon. Donc ndax taxawaay bu mu amoon ci Sénégal, waaw, dafa amoon taxawaay boo xam ne macha Allah. Dégg naa ñu ne bon, li waral sax combat commercial yi, loolu moo ko waral quoi. Am fa ñoo xam ne dañ daan jógee sax ay Pire, ay kër yooyu ñëw fii, dafa mel ni di fi def ay genre ñëw weekend daal. Waaw, ay toilettes yoo xam ne ni ay Samba Sembe moo ñëw laa ñu Xombol quoi. Waaw, bu kii dugg la ñu dugg daal delluwaat ak yooyu quoi.
Ci ba ñu ko defee commune 1925, mu dekkoon commune de moyen exercice. Commune de moyen exercice mooy commune boo xam ne nii bàyyeewuñu ko lépp lu commune di doxee, ndax dañu ne commune da ngay am suuf, territoire, amu nit, am budget, ñu jox ko ay nit yoo xam ne nii ñoo koy defal, te dañ leen di fal ca dëkk ba. Waaye ba mu doonee commune 1925, commune de moyen exercice la doonoon, maanaam lay administrer budget bi ak mairie ba ña fay nekk, nguur gi moo leen di tànn yónnee leen fa. Moo tax ci jamono boobu ay administrateur maire lañ doon am ñu yónnee Xombol.
Histoire Xombol nag, defe naa ne ñeenti communes yi rek defe naa ñoo ko mag ci Sénégal, muy Rufisque, Gorée, Dakar ak Saint-Louis.
Muy quatre communes yi nga xamante ne nii ñoom ñoo nekkoon, ñoo njëkk a nekk ay communes ci Sénégal. Xombol mooy seen cinquième commune. Muy am histoire tamit, parce que Xombol dëkk teeru la woon, comme ni ko mag ñi daan waxee. Defe naa ne ku xool ni architecture dëkk bi demee, war nga xam ne tubaab bi wàcc nañ fi. Naaru libaane yi aussi joué nañ fi un grand rôle, ànd ko aussi ak sunu maam yi ñu nekkoon ay traitants, macha Allah. Xombol, defe naa ne li mu joué ci histoire politique bu Sénégal bëri na lool, ndax ay doomam yu tekki. Ki njëkk a nekk maire fii ci Xombol, ñëpp xam nañ ko, muy Fiacre Coly, doonoon fii docteur, di dëkk aussi Casamance, ñëw àndandoog waa Xombol ba waa Xombol jël ko def ko maire.
Ci histoire Xombol, moo mujj ci administrateur maire, moo njëkk tamit ci maire ba doon Xombol doonee commune de plein exercice. Maanaam ba mu jógee moyen exercice, nga xam ne nii dañ doon tànn, nguur gi moo doon tànn administrateur maire bi, doon na doon ay fonctionnaires yoo xam ne dañoo nekk ci dëkk bi, ñu tànn leen pour ñu jiite conseil municipal. Conseil yooyu sax dañ ci doon tànn ñoo xam ne dañ leen doon tànn, nguur gi moo leen doon tànn, maanaam kenn daawu leen fal. Administrateur maire bu fa mujj muy docteur Fiacre Coly, moo njëkk tamit ci maire ba Xombol doonee commune de plein exercice. Alors loolu waraloon ba mu demee ba gis ni Xombol am na ay doom yoo xam ne ni mën nañ koo yor. Coly ca mat ga, ca doy ga ak ca kilifteef ga daal, am ngeen doom yu ko mën a yor, bàyyil ma dellu ginnaaw, bàyyi seen doom yi nga xam ne mën nañ koo yor, ñu ñëw teel ko seen bopp. Ci la sunu papa Nalla Ndiaye egsee yor dëkk bi, animé ku def ci def ni bu rafet.
Ba ñi si tegu ñëpp nag tegu ci, muy sunu baay yooyu ak sunu maam yooyu di góor gi El Hadj Mbaye Sarr, góor gi Ameth Diagne Sy, sunu baay Nalla Ndiaye, ba ñun ki nu tesanteel sur le plan historique, nga xamante ni xàmmee nañ ko ci ayam, muy sunu baay Maguette Sini Mbengue. Loolu nag moom ñëw na fi def fi ñaari mandat, benn mandat, ñaari mandat de 7 ans, muy 14 ans def na ko fi. Góorgóorlu def li mu mën ak li mënul ba Yàlla jóge ko fi, mu jeexal jox ku ñuy wax Babacar Ba. Babacar Ba yore commune bi de 2002 ba 2012 ba 2014, mu am benn mandat bu 7 ans ak benn mandat bu 5 ans. Ñun nag ñu ñëw ci mairie bi, Yàlla dogal depuis 2014 bokk ci équipe bi nga xamante ni tey ñun ñoo àndoon ak à l'époque le premier magistrat de la ville, muy Pape Madialbert Mboup. Yàlla dogal ak confiance Xombolaay ñu ànd ak moom mu nekk ci bopp dëkk bi di ko doxal, ñu ànd ak moom di ko si jàppale.
Balla Diouf moom moo fi nekkaloon Léopold. Fu Léopold masaana jëm ci tund wii Bawol wii, këram la lay wàcc, fa lañ ko daan teeroo, fa la daan wàcc, fa la daan añe, fa la daan reere. Lu Léopold nag am ci politique bi gannaaw Yàlla ak yonent ba ak sëñ Fallu Mbàkke sama baay a tax, ndax kenn mësu koo gañee ci tund Bawol, mësu koo séddoo kenn, mësu koo bokk ak kenn, lépp moom moo ko liggéey doon ko gañe. Lu nekk nag Léopold defal na ko ko it, wax dëgg Yàlla. Looloo ko mayoon Bawol, waaye bu du woon loolu, bu fekkoon ne amul ku mel ni Balla Diouf, du am li mu am ci Bawol.
Parce que am na ay taxawaay yoo xam ne ni aussi vie commerciale bu ñu ko organiser aussi, vie politique bi dafay organiser wu. Loolu moo tax Xombol ci commune yu njëkk yi la bokk. Waaw, Xombol dafa yàgg am dayoo ci wàllu politique. Nit ñaa ngi nettali Senghor bi muy am ay Senghor bi muy avant indépendance bi muy bëre ak Lamine ak yooyu. Fii Xombol dafa ay Blaise Diagne bi fi ñëwee, ñun ñëpp fii dañu fi daan ñëw di campagne. Mu amoon ñaari camp, ñi camp kaawu Blaise ak kaawu Lamine ak yooyu quoi.
Nekk dëkk boo xam ne ni dëkk colon la woon, ndax dañ fiy def gare bi. Booba saxaar yi fiy ñëw këriñ la ñuy lakk. Ñu defoon gaaru Xombol point de transit, nga xam ne li nekk diggante Touba Toul, Ndiéyène Sirakh, Ngoundiane ba Thiénaba, fu ñu musaan ñi fi daan jaay gerte yëpp ci gaaru Xombol bi fi lañ koy indee, fi lañ koy chargé ci saxaar yi. Moo tax gaar bi nekkoon fële ñuy tuddee Petite Vitesse. Booba Xombol ne mu meloon ak léegi daal wute na. Xombol li ñu ciy wax rek, am na benn bindkat bu ci bind ne Xombol ville coloniale, maanaam tubaab yi ñoo fi jëkk. Te li tax ñu dëkk fii itam mooy li ma la wax nii, Dañu gisoon ne Xombol axe la, axe boo xam ne nii Xombol ñi fi ëpp, ñi ko wër ñëpp dañuy béy gerte. Alors ñu ne kon nañu fi jaarale saxaar gi pour gerte gi ñu ko fiy dugal ci saxaar gi. Loolu moo taxoon Xombol, comme ni nga ko waxee, nekk dëkku commercial, dëkku commerce. Ndax boo ko xoolee ci li may dégg, espagnol yi ñoo fi njëkk a samp. Bi fi espagnol yi jógee itam, am na ay anglais yu fi ñëwoon. Après français yi ñëw nañ fi. Ginnaaw bi nag ñi mujjee yor commerce bi mooy naar syriens yi. Naar syriens yi ñoo fi mujj. Mu nekk dëkk boo xam ne wax dëgg Yàlla dëkku commerce bu rëy a rëy la.
Kon Xombol defe naa ne ñoom compétence lañ doon xool, xooluñu ko fi juddoo, xooluñu ko fi dëkk, mais ki mën a yor rek lañ doon xool ñu jox ko. Loolu firnde la. Bi fi Fiacre Coly jógee aussi, ku ne xam na góor gi Babacar Sarr. Après Coly nekk na maire, macha Allah, def fi gestion bu mucc ayib. Ndax koo xamante ne nii nañ ko joxe woon budget bi, même bu ko exécuté wut, soo xàmmee chiffre yi bi muy nga ko joxoon, noonu la ko noonu bi muy dem bi muy joxe bi ñu ko remplacé, na mu fekkoon coffre ba, na mu ko tege woon, noonu la ko fekkaat. Kon defe naa ne kooku jëlalul Xombol dara, macha Allah, te daf ko dolli mais jëlalu ko dara. Ay mag ñu gore la ñu amoon, macha Allah. Après Babacar, sëñ Babacar Sarr, Amath Diagne Sir moo ñëw moom itam, macha Allah, bokk ci mag ñu baax ñi ñi tekki Xombol. Te ñi ma la limal ñëpp ñëpp ñëpp, boo xoolee du ñu natifu Xombol. Donc Xombol moom dafa li mu teel a nekk commune, dafa teel a émancipé. Xam nga di nga dem ci dëkk sax ñu ne diw duñ ko fal ndax dëkku fi, mais Xombol amul problème boobu.
Boo gisee ci jamono boobu amoon na une génération jàngalekat yu baree baree bare. Suñ papa Nalla Ndiaye moo leen recruté woon ministère de l'Éducation nationale, dugal leen fonction publique ci jamono boobu bëri def liggéey tamit. Xëy na yéene ja ak gàtt gi fan moo tax la mu yéene woon ñëpp jotul woon àgg. Ba Nalla Ndiaye pare, amoon na sunu baay Alaaji Mbay Sarr yoroon dëkk ba. May fàttali sunu waajur doonoon na ku toppoon ci ginnaaw Nalla, doonoon tamit ki toppoon ci ginnaaw Alaaji Mbay Sarr, gunge ko ba Yàlla jël ko. Mu doonoon nit ku doon dimbali nit ñi ci wërsëgam. Xombol nag dafa bari yàgg am ay maire yu am njariñ, yàgg am maire yu am njariñ. Alaaji Mbay Sarr doon nit koo xam ne doon na dimbali nit ñi, taxawu leen, taxawu Xombol. Waaye ba mu jógee ci Alaaji Mbay Sarr ñëw ci sunu papa Alaaji Amadou Diagne Sir, Baye Diagne wuutu woon Alaaji Mbay Sarr. Sama papa yi tamit doonoon ki topp ci ginnaawam di ko ànd ak moom di ko jàppale ci liggéey bi. Ba Alaaji Amadou Diagne Sir, Yàlla ko Yàlla yërëm, yoree dëkk bi, dimbali nit ñi. Ba mu ko yorul it dimbali nit ñi, li tax xel ñëpp dem ci moom. Moom cosaanuwul Xombol, njàmbur la cosaanoo, ñëw fa dàq wërsëg indi ko fa. Waaye wërsëg dab ko fa ba muy dimbali nit ñi, waa dëkk bi daal ne ah, ñun de war nañoo mën kenn ki nga xam ne nii naam cosaanoo fi waaye nekk ci dëkk bi am fi njariñ, ñu jox ko mu jiite dëkk bi. Ba mu ko jiitee def ca la mu cay def, amal nit ñi njariñ. Ba mu ko noppee jiite tamit continuer di amal nit ñi njariñ.
Xombol nag dëkk boo xamante ni aussi leneen li nga xamante ni fekk wuñ ko te ñu koy nettali muy wàllu cosaanam, mooy nekkoon na dëkk boo xamante ni nit ñu baax ñëpp nga xamante ni Yàlla dogal na ñu ngi leen tudd fii ci Sénégal, muy sunu kilifa diine yi. Kenn ku nekk am na ngont loo xamante ni wala bëccëg boo xamante ni jaar nga ko fi Xombol. Ba looloo waral sax tey kenn ku nekk njaboot googu nga xamante ni moom la la Yàlla boole loon, mooy xam si wàllu njabootu deret wala njabootu diine, mu am jeexital yoo xamante ni tey mi ngi fii ànd ak ñun Xombol, ñu nuy gunge te lépp rafet. Tey fii ñu jàkkaarloo rek te nga xamante ni fii la ñuy defee émission bi, boo gëstoo léegi da ngay gis fii di kër sëñ Mbacke Madina, te doomam ju baax ji sëñ Ibrahima Mbacke Ñaamar toogal ko fi toogaayu maamam boobu ak toogaayu waajuram bi. Loolu yëpp si jeexitalu Xaadim Rasul Cheikh Amadou Bamba jaaram fii Xombol moo ko sabab. Boo demee ne si biir dëkk ba di nga fa gis foofu nga xamante ni daanaka sëriñ Mouhamadou Mansour Sy, taawu sëñ Babacar Sy boobu nga xamante ni mooy borom daara ji, foofu makkaanam la. Te loolu jaar-jaaru mag ñi nga xamante ni dañuy nettali si histoire Alaaji Malick Sy, amoon na ñu fi koloranteel muy góor gi Yamar Sarr, waa kër famille Sarr boobu nga xamante ni defoon nañ fi ba bàyyi fi ay muxaddam. Góor gi Ablaye Boy ci la bokk, Ak ñeneen ñi nga xamante ni dégg nañ ko ci histoire que ni daanaka ay jaar-jaaram ak i jeexitalam moo fi bàyyi loolu ci Xombol. Waaye noonu aussi lañ ko mën a waxee ci yeneen kilifa diine yëpp nga xamante ni moo xam waa Kuntiwu la, moo xam ne waa Njaasaan ak fépp rek ci Sénégal. Loolu yëpp ay amoon na lu mu def ci Xombol ci en tout cas wàllu histoire.
Mooy tubaab bi da ko seetoon ba seet xam ko ci position mag yooyu ba def fi gare. Gare boobu aussi tim yëkkati woon na manoorem ba en fait li ñu fi bay lépp fii ci li ci wër Xombol, ci kanam ak ginnaaw yëpp, muy gerte, mu bokk ci centre commercial yoo xam ne nii vraiment, comme ni ma ko waxee rek, dafa amoon doole quoi, ndax gerte dafay nangu woon, parce que fii en fait gerte dafay nangu woon. Donc dëkk yëpp, Ndengleer, ay Ngoundiane yëpp dañu fi ñëw di jaay si gerte. Loolu aussi da ko mayoon doole. Doole boobu aussi tim dafa taxoon tubaab bi ñëw fi installé fi ay comptoir commercial yoo xam ne yu mag la woon, ay Vésia, Moral Prom, mooy dëkk yi, mooy taax yi ñu fi gis ak yooyu quoi. Mooy yooyu yëpp dañu fa ñëwoon parce que daal dafa amoon koom-koom, ñu fiy jënd ak jaay. Xam nga naar moom jënd ak jaay la bëgg quoi. Loolu moo waroon tax Xombol am doole. Loolu moo tax Xombol ci commune yu njëkk yi la bokk. Ci wàllu diine yëpp amoon na ay taxawaay, am na ay kilifa diine yoo xam ne nii am nañ fi ay li wala ñu am fi ay kër ni Xombol tëddee la, muy comme suñu waajur boobu wax na sëñ Mbacke Madina ak wàllu kii bi, wàllu waatu sëñ Touba jaar na fi, El Hadj Malick jaar na fi, yónnee fi ay ndaw fi ñu fi toogoon ay kàngam, waa xaadiri ñu nekkoon nañ fi. Donc ñoom ñëpp sëriñ yi fi am ni am kii dëkk yëpp daan nañoo Xombol.
Nga xam ne waa tund bi yëpp bu ñu musaan béy talaata, àllarba, alxames, ajjuma, samedi ba dimanche, dañu naan altine kenn du ko béy, kenn du ko dem tool. Lu tax dañuy ñëw ci dëkk bi? Ndax comme que boutique yi fi nekkoon, commerce bi fi daan ne, ñoom naar yi daawuñu jaay dimanche, altine la ñuy ubbiwaat. Moo tax béykat yi ne woon ñoom it altine du ñu ko dem tool, dañuy mën a ñëwaat ci bitig yi, mën a ravitailler wu. Pétrole bi ñu daan jënd wala ak mbiskit yi ñu daan jënd, yooyu yëpp da daan jeex ba nga xam ne ni altine dañ naan kenn du xëy dem tool, dañuy ñoom ñëpp dañuy xëy ñëw Xombol, mu di marché comme ni ñuy duggee Touba Toul, ñu ñëw dugg si pour mën a entamer waat semaine bi di ñëw diggante talaata, àllarba, alxames, wutiwaat samedi ba dimanche. Voilà, loolu moo taxoon mu nekk dëkk commercial bu mag a mag a mag. Loolu moo indi ba léegi béykat yi fi nekk naan altine kenn du dem tool, waaye xam cosaan li dëgg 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 sax xamuñu ko, mais loolu moo ko waraloon.
Dañ doon wax naan wërsëg weesuwul nga yor sa këyit di wër kan moo la ko war a signal ba nga dab wala daj Baye Ousmane Mbaye, da nga koy fekk ci grand place yi, mu yombal la accès état civil si fa mu toog fa la la koy signal. Nëbbatuwul, làqatuwul, di dox ci mbedd Xombol yi, di continuer di fréquenter grand place yam daan fréquenter. Yàlla dogal bi mu demee, le diplomate daal di ñëw, Mamadou Seyni Mbengue, sama papa tamit bokkoon ci ñu ko doon gunge. Mamadou Seyni Mbengue amoon na tur wu mu yëkkatil Xombol, am naal yu mu naaloon yu bari pour Xombol, donte yu ci bëri àggul, waaye am na lu mu ca jéem doxal ko ca image yu Xombol am lu mu gën a fesewaat feeñ, ndax amoon na benn carrière internationale ak nationale, doonoon député à l'Assemblée nationale. Ba mu jógee foofu, dëkk bi tàbbi ci loxoy ki ma jàpp ni moo gën a yaru ci maire yi fi jaar Xombol, muy Babacar Ba. Liggéey ba ñu doon séntu ci Fiar Kër Koli lu yàgg, te ci diggante intermède boobu, ndax bu ñu fàttali ni 2000 bi Ablaye Wade ñëwee, dafa mettre commune yi sous délégation spéciale. Ba mu ko mettre sous délégation spéciale, le président de la délégation spéciale doon maire sunu grand Abdoulaye Sow Donlaay yoroon ko, liggéey ci tamit liggéey bu am solo ci diggante bi, naam gàtt na waaye baax na. Ba mu jógee nag ci la Babacar Ba ñëw, doonoon maire bu am njariñ, maire bu yaru, maire bu tey, doon dégg na politique, doon am fa ñaari mandat maire ba jógee fa, kenn mësu koo dégg mu wax wax bu safaanoo wala wax bu ñaaw. Yaram boobu man ci li ma gën a jàpp ci ay qualité nit ci la bokk. Li def tamit liggéey bu am solo. Ba mu fi jógee, Yàlla dogal na ki fi nekk tey di sunu mag Pape Mboup, bëgg Xombalam kenn mënu ko naatable. Maa ngi fàttaliku mayo yoo xam ne nii Ñun boobu gone la ñu woon, bu demoon Angleterre ñëw indil ko ASC Anen ci sunu koñ, muy maillot yu rafet a rafet la ci jamono boobu, ci jamono boobu. Donc doon ko gis chaque week-end mu doon ñëw Xombol, def fa li mu fa war a def ci wàllu dëkkukaay ak ci wàllu njaboot. Te amoon fa njariñ ba Xombol waaye jiital ko mu nekk jiit dëkk bi. Tey ñu ngi wax wér-gu-yaramam, Yàlla na ko Yàlla yëkkati ak jàmm, Yàlla na Yàlla def léppam li mu doon soxla pour doxal dëkk wala pour dund tamit ci ay cëram lépp dellu normal ba mu mën a taxawu dëkk bi ni mu ko bëgg a taxawoo.
Moom it moo nekk actuellement nii si mandaam, moom mooy yore les rênes du pouvoir au niveau de Khombole. Ah, li mu man aussi xam naa mi ngi ci, waaw, mi ngi ci di ko def. Waaw, te pareegul nag, comme pareegul te mandat moo nekk en cours, xëy na bu mandaam jeexee ci la ñuy gën a mën a toog pour mu defal ko bilan. Mais mandat bu nekk en cours, xëy na ay mébét yu bari ko pareegul. Waaw, donc mënaguñ koo defal bilan te mandat bi jeexagul. Su jeexee aussi, ah, ñu xool li nga xamante ne moom la baax la ñu wax ko, ak leneen loo xam ne xëy na yeggul tamit, xëy na yéeneem la, mais Yàlla moo ko mottaliwul.
Lii ni mu taxawee nii léeg-léeg nii nag, Xombol am na dayoo nii, mais politique am dafa xaw a sooxe tuuti quoi, dafa xaw a sooxe tuuti quoi, parce que en fait li tax mu sooxe, Yàlla dafa def am nañu ay jàngkat, am nañu ay kàngam, mais dañu am benn cat boo xam ni bariwuñu ñoo xam ne nekk nañ ci biir nguur gi. Ci nguur gi boo tànnee, boo waxee Ndalla Ndiaye député, pratiquement di nga toog ay at yu bari yoo xam ne amuñu presque député au niveau de Xombol. Ay ñoom Gallo Nguer ñoo nekkoon ci affaire bi yooyu di au niveau de la coordination de Thiès bi quoi. Te xam nga gars yi soo kii rek léeg-léeg duñ la sédd yooyu quoi. Mu xaw a mel ni, mais Xombol waroon naa weesu lii yooyu quoi, waroon naa weesu lii quoi. Bon, Yàlla def na bon amuñu ministre ba sëñ Mbacké Ndiaye ñëw. Mais sëñ Mbacké Ndiaye ba ñëwee aussi avec Ablaye Wade, bon aussi taxawaayam, Yàlla ma Yàlla baal, ni mu waroon a jàppale Xombol def ci ay infrastructure, xaw naa dese yooyu quoi. Waaw, ba Yàlla def ta kii Tony Diop ñëw nii. Ah bon, sunu jarbaat la, sunu doom la, mais bu yokkee ñu jël indi na fi ay lampe, ñu fi indi ay ndimbal ak yooyu, des trucs comme ça yoo xam ne bu da ngay boo amee daal ku la taxawal fële, ku la teewal fële daal, di nga mën a séddu quoi.
Yaakaar gi nag commencé wul tey, dafa yàgg, ndax ki nit koo xamante ni dafa juddoo ci koñ, di boole di ñaw àndandoog ñun comme niñ ko xamee, ni ñu ci ñëpp xamee, ñuy ñaw di ñaw ba mu law ba génn ca dëkk ba, appétit di ñëw ba waa dëkk ba xam ne li ñuy ñawal waa koñ bi buñ ko séddee waa dëkk bi mooy gën, ñu génne ko lawal ko lawal ko ba mu yegg si fii. Kooku bu laajee Xombol da ko war a laaj.
Dëkk mënut a développer sans politique. Ñun nag politique boobu, modèle boobu lan bëgg a inspiré wu, modèle boobu lan bëgg a indiwaat fii, parce que mënunoo def leneen ndax ay jullit lañu. Loola nag lan ci doon def démb ak bërki démb ci lu baax sunuy askan, suñuy si wàllu école, si wàllu éducation, si wàllu jigéen ñi, ci wàllu formation, ci wàllu ndaw ñi, sport bi, loola incha Allah ak wàllu diine ji, loola bu Yàlla dogalee ñu yore mairie bi, lan ci doon def benn, danoo am yaakaar ni suñu booleeg suñu yëfi bopp yi fan daan tibbee suñu alalu bopp la Yàlla dina ko wërsëgale, booleeg li nga xamante ni moom la ñëpp am, moom la ñëpp bokk, muy mairie bi, ak suñuy relation ci wàllu bitim réew ak ci wàllu état central. Suñ ko ñoŋalee dina nekk loo xamante ni dina buñ ci doon def benn dinañ mën a def 10 wala 5. Loolu daal laa xam ne pour mun koo tënk. Waaye nag politique mënuñu caa dem, rawatina ngay nekk candidat di jongante doo def programme. Incha Allah bala ñu cay yegg dinañ am programme boo xam ne moom la ñu tegal Xombolaay. Waaye daal lu ci ëpp solo mooy xam nañ ni àdduna lépp ay priorité, xam nañ ni wér moo jiitu. Kon faaw ñu am un programme de santé publique boo xamante ni dina permettre képp ku nekk Xombol feebar di nga mën a faju. Xam nañ ni aussi dina am problème mu éducation, maanaam faj, wér, jàng, te loolu aussi lu am solo la loo xamante ni su Yàlla dogalee aussi ñu toog fii, li nga xamante ni dañ koo war a def ci wàllu éducation dinañ ko yokk. Ah, xam nañ ni aussi jigéen ñi ku leen jàppale mooy jàppale nga àdduna, ndax jigéen ñi mooy àdduna, mooy lépp. Te liñ doon def démb ak barki démb di leen financer ba nga xamante ni dinañ mën a demal seen bopp, loolu incha Allah bu Yàlla dogalee aussi ñu jël réew mi dañ koy yokk rek.
Waaye buñ ci jógee nag, ñun dañ ci am yéene. Yéene jooju ñu ci am, ñu ngi ko wéer ci yar, ci teey, ci bëgg dëkk bi, ci wax ay projet ak nan la ñu war a def ci Xombol. Xiiroo ak ŋaayoo ak xasante musul nekk suñu levier politique. Dañu bëggee defee politique teguñu ko foofu. Ñu ngi ko teg ci vision wu Koli Fiacre Coly, teg ko ci am njariñ mën a wutale ab liggéey bu Nalla Njaay, Teg ko ci mën a dimbalee bu Alaaji Mbay Sarr ak bu Ama Diagne Siir, teg ko ci accessible Ousmane Mbaye, teg ko ci dimension Amadou kii Mamadou Seyni Mbengue, teg ko ci efficacité ak sincérité Abdoulaye Sow, teg ko ci yaru Babacar Ba, teg ko ci bëggu xombalu Pape Mboup. Loolu la ñu wér sunu engagement politique, loolu la ñu ko wér. Ñu ne dañoo bëgg ëllëgu Xombol ñu bokk ci ñi koy liggéey, taxawu ko bu baax a baax a baax. Ñu gis ne taxawu ak liggéey bi ñu ko bëgg a liggéey, naam mën nañoo def loo xam ne nii du ñu am benn ndombay tànk di continuer di ko def. Yàlla dogal tamit ñu continuer di ko def ci nit ñi, ci Xombol, ci li ñu Yàlla wërsëgale ak nit ñu Yàlla booleel ci àdduna. Loolu incha Allah dañ ko continuer di def. Waaye bu ñu sañoon ndombal tànk li nga xam ne nii mooy tax ñuy gën di jëf, di gën a dolli jëf ak dimension ak tolluwaay, muy mairie Xombol bi, Yàlla def buñ ca àggee tal ko, mën ko, fekkee ko, ñu bokk ci ñi koy laaj. Buñ ko àggee mën ko, tal ko, fekke ko, Yàlla jox ñu ko. Buñ ca àggee mën ko, tal ko, fekke ko, Yàlla dimbali ñu ba ñu liggéey ko liggéey boo xam ñëpp dañ xam ne liggéey nañ ko. Ndax day woon démb ci valeur bu ñu ko tënkee boole ko doole ñi fi nekk ak ñi fi nekk tey ak gone yi, ci valeur yooyu ñu sukkandiku mën nañoo yëkkatiwaat Xombol ca kaw. Yàlla dogal na fi mu toll day tam jamono, gis nga nit di taxawee am biddéew, noonu la dëkk di taxawee. Gis nga positionnement Xombol, man jàpp naa ne la naroon a xew ba ci Mamadou Dia nekkee ci jamono, Xombol waroon a jóg, biddéewam boobu jógoon te Yàlla dogal mu xawoon a dellu ginnaaw, tey jii la taxaw nag. Yàlla nañu Yàlla dimbali ñu bokk ñi koy jëmal. Xombol gépp ànd ci, ñu ànd yëkkati dëkk bi, liggéey ko, jëmale ko fañ ko bëgg a jëmale, teg ko ci xel, ci xalaat, ci weccoo, ci démarche participative ak inclusive. Maanaam nit ñi di gis seen bopp ci wut bi, nit ñi di gis seen bopp ci xalaat bi, nit ñi di gis seen bopp ci jëf ji, ba gis seen bopp ci jariñoo ga ñuy jariñoo jëf ji. Moom une démarche participative et inclusive, fexe ba Xombol yépp ànd, ñuy ànd di liggéeyandoo dëkk bi. Bëgg nañ daal buñ ci eggee ñuy lancer appel à tous les Xombolois, ñu ñëw ñu ànd jël dëkk bi, ànd liggéey dëkk bi, te duñ ko dekk ci parparloo lu dul par gu ñu far ci Xombol. Loolu la ñuy woo dëkk bi. Yéene ji nag yaatu na, am nañ projet yu baree bare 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 yoo xam ne nii ñun nag ci suñu doxalin du ñu dige, waaye dañu am projet ay naal. Nit ku ci nekk di nga xëy daal lii fas naa ko yéene def balaa jant bee so. Du ni da ngay diggee, waaye fas nañu yéene ci li nga xam ne nii moom la ñu am ak li ñu xam ak ñañu am ak nit ñi ak xam-xam bi ñu am, ñu boole ko mettre ko à la disposition de Khombole, mu générer ay projets yu bari dans tous les secteurs d'activité. Kër googu ñuy woowee la maison du souvenir, kër démb, image yeeg baat yu yàgg yi, nodduk Baye Abdou Ndeela, war nañ ko mën di boo duggee ci bâtiment bi di ko dégg. Am nañ ko, ñu denc seen baat yu neex. Xoolal maam Madior Fall, baat bu arabe bi mu yoroon. Tey bu fekkee mën nañoo dugg ci maison du souvenir, teg ko nit ñi di ko dégg, li mu ñuy fàttali lépp, ñu naan mooy kii di wane image am ci biir maison du souvenir. Ñu génne voiture yi fi amoon ci jamono, ñu am ca benn teg ko ci kër googu. Loolu mooy doon suñu symbole action, mais symbole la boo xam ne nii dafay jur ci wàllu koom dara, ndax ku ñëw seet si dina am loo fa bàyyi ca maison ba, ci visite dëkk bi, ci voiture bi ngay jël wër dëkk bi, jaar ci mbedd yi. Xombol doon dëkk boo xam ne nii bu yéeme la, Babacar. Des rues qui se coupent en angle droit. Xombol bu ci digg bi ba ca pegg ba, tali yi nii la ñuy def, gisoo gis tali bu def nii wala buy def nii, nii yëpp jub xot ba pare yaatu. Moom dañu woowee un plan en damier avec des rues qui se coupent en angle droit. Mais ci lotissement yi mujj yi gis nañ sax plan boobu ñu ngi ko doon xaw a rompre, ndax da ngay daw ba ci yàgg dal ci mbedd. Loolu mosul am Xombol. Image yooyu foog ñu jaay ko Sénégal, bokk na ci suñu symbole. Waaye ci wàllu économie am nañu ay projet yu bëri yoo xam ne nii ñu ànd incha Allah doxal ko pour Xombol.
Xombol nag suñu ko tuddee tudd Sénégal gépp, Waaye dañuy ñëw ci cosaanal Xombol. Tur wi mi ngi jóge ci genn garab gu nekkoon ci gaar bi, ñu naan ko ak Xombol. Foofeet la dëkk bi njëkk a nekk. Bi nu ko toxalee, ñu ngi ko yóbbu ci kër Maam Momar Sarr ci wetu station Total bi. Foofu Serigne Touba julli woon ñaari ràkka yi tan def fa jumaay murit ji. Foofu la dëkk bi nekk. Waaye gis nga ki njëkk a dëkk Xombol mi ngi tudd Njàngaan, ku doon wut xam-xam di wër xam-xam ba egsi Xombol, ñu koy wax Njàngaan, moo fa njëkk a dëkk doon góor. Jigéen ji fa njëkk a dëkk nag mooy ku ñuy wax Koddaali Mbeng, Koddaali Ñing, moom moo fa njëkk a dëkk di jigéen. Bi muy dëkk ci dëkk bee, dëkk ba booba ma nga kër ma Koddu xar yi. Ci jamonoy Amari Ngoone Sobel, nga xam ni Déthié fu Njóogu mooy baayam, ñoogu maa jàmbal jiwaan jiwaan ñuq ñuq faam moom faam kunda mi mayoon Maali Kumba Joor déggen njaate fukk ci lu mu manti doon, maam yi ajaratu mbëgge fay yaay buya fëri. Waaye Amari Ngoone Sobel moomu nijaayam Ñoxor Njaay moo doonoon teeñ ci Bawol. Ngóone Njaay ndeyam nag ma nga ware woon Làmbaay ñëw Pëleen, fekk Déthié fu Njóogu denc na fa soxna yu bari, ku ne mu am ak yow doom. Mu jële Ngóone Njaay Làmbaay. Bi Ngóone Njaay Làmbaay ñëwee, jóge Làmbaay ñëw Pëleen, ci la Amari Ja doonoon xaritu Déthié fu Njóogu, jóge woon Fuuta ñëw seet si ko. Bi mu ko seetsee, bi Ngóone Njaay wàccee, ñu daal di sóob sóobum, ñu daal di sóob ab soq, daal di ñuy sóob, ku ne daal di sóob ba mu egsi ci Ngóone Njaay. Bi ñu xëyee ci guddi si, ci la ko Amari Ja ne Déthié fu Njóogu, ki mujj soq day kooku am na lu laxasu ci moom. Mu ni ko kooku sama soxna la, muy Ngóone Njaay. Nga xool jamono yooyu, Jolof daal di yilifoon réew mi, Làmbaay amoon, Kajoor am, Bawol amoon, Siin ak Saalum ak Njàmbur ak Gànjool, yooyu yépp am. Waaye nga xool Damel Amari Ngoone Sobel moomu, bi nga xamee ni nii nag laaj na baayam lan moo waral Kajoor di yóbbu suuf, Bawol di yóbbu cëggi bëy yu guy, lan moo waral loolu? Mu ni ko réew mi kat Njaay la sant, booba lele fukki fak moo yilif réew mi. Ci la nag Damel Amari Ngoone Sobel ne ko bàyyi nag man loolu man dinaa ko faj. Fekk nag mu génn, mu jógee nag Pëleen, moom Damel Amari Ngoone Sobel di dem nag ca digg leer ga, daal di ñëw Xombol nag ak fasam fanaan fa. Digg leer ga mooy Ndengleer tey gi ngay dégg ci Xombol. Foofu la séeréer si daan tase di wax li am ëllëg ak si biir. Bi mu ñëwee nag moom Damel Amari Ngoone Sobel, ko daali Mbeng da ko dalal. Bi mu xëyee muy war a dem ca digg leer ga fa ñuy leerloo di wuti ak ñaan ngir falu Damel di Kajoor. Ci la nag bëggal xàmmikaay ko daali ñing moomu ko dalaloon, ngir bu ëllëgee bu faloo mu mën koo defal ay teraanga. Bi nga xamee ni nag dem na ca digg leer ga di Ndengleer ñaan lu daldi dellu Pëleen. Bi mu faloo Damel daa ñëwaat Xombol, daldi dajale nag mbooloo mépp. Bi mu dajalee mbooloo mépp nag, ni jigéen ñi bu kenn musóoru, na ngeen rang, ku ne di ñëw te nuyoo. Ñuy def noonu di def noonu ba ko daali ñi ngi ñëw ci moom. Mu gis léget ba, mu ne ko lu la def lii? Mu ne ko buur, benn buur moo fi jóge woon Pëleen di dem digg leer, jaar fi, ma dalal ko. Muy xëy ca suba. Bi muy xëy ci suba nag, ma daal di koy ma koy gunge. Ci la war fas wi wàccal waddal karawaas bi. Bi mu waddalee karawaas bi nag, ci laa koy for di ko jox. Ci la ma fas wi wéq. Ci la ko Damel Amari Ngoone Sobel ne ko nag yow laa doon seet. Ci la booba woo Laman, nga xam ni Laman mooy ki nga xam ni moo yilifoon suuf démb, daldi mu daldi koy daggal, ni ko xoolal fi nga toog ba fu la neex ma daggal la fa.
Gis nga ko daal ñi ngi moomu bi mu xëyee, waaw, dafa berndeel Damel Amari Ngoone Sobel, defal ko ay teraanga ba Yàlla dégal. Gis ngeen léegi tub xàmmikaay boobu. Waaye moom mu dem mu falu Damel di Kajoor nag, gis nga noonu mu ñëwee waat Xombol. Damel Amari Ngoone Sobel ne ko fi nga toog ba fu la neex daggal, may naa la ko. Booba suuf laman moo ko moom. Xombol nag 1907 lañu ko sos, ci la am tur wii mu am. 1908 tubaab yi inauguré le 23 avril 1908 min gaaru Xombol. 1909 la ñu ñëw, la ñu njëkk a def lotissement Xombol. 1910 la natt armeer yi. 1912 ñu sanc marché bi. Booba marché bi mi ngi nekk fii mairie bi nekk Pontedera, foofu ñu naan Pontedera, fa la garage ba nekk, marché bi nekk fa. Gis nga Dakar ga ca ba tey ma nga ca digg dëkk ba, digg marché ba. Képp koo xam ne nii seet am nga fa tuut tànk, danañ la wëral la Dakar ga. Waaw, muy cosaanal dëkk ba. Gis nga nag bi loolu amee 1916 ci la Xombol njëkk am école primaire. Ginnaaw bi la ci yeneen école yi daal di sosu. Waaye Xombol nag doonoon centre commercial. Tubaab yi ñëw ci réew mi, voyage yi njëkk a def ci campagne yi, tubaab yi nee nañ Xombol lañ njëkk a dem, ndax tubaab bu ñuy wax inspecteur Dabel, li mu njëkk a wax mooy: "La première étape a eu lieu à Khombole, une petite ville coloniale aux rues droites bordées de fromagers feuillis où flottait la lumière éclatante." Muy France benc ne li ko waral mooy tubaab bi dafa jëloon neige bi nekk France di ko méngalee ngëndal yooyu, bu ngelaw amee ngëndal yooyu daan di génn ci nekk ci dëkk bi. Noonu la ko tubaab bi méngale woon. Xombol nag, Serigne Touba Xaadimu Rasuul ñëw na fa, jaar fa, julli fa ñaari ràkka. Nga xool këri diine yépp nag tamit daana ñëw Xombol di fekk si Alaaji Momar Sarr. Alaaji Momar Sarr nag moo jur Alaaji Mbay Sarr, doon na meeru Xombol. Kenn mënta wax Xombol tamit te tuddloo Alaaji Amad Jaañ Siir, Baye Abi Jaañ Siir ak Abdou Aziz Jaañ mu tellement dem, Yàlla na xippee àjjana ak Xombol gépp. Gis nga boo xoolee tamit Xombol dëkk la boo xam ni maam Alaaji Malick bi muy jóge Tiwaawoon di ànd ak góor gi Ablaay Booy di maam yi Mëgëy Booy, ñuy war a dem Gosaas, war a jaar Njaareem ci góor gi Ceerno Kànji. Ci biñ ñëwee ba Xombol, kër Alaaji Momar Sarr lan dal. Bi ñuy dem Gosaas nag, maam Alaaji Malick mi ngi wax ma Alaaji Ablaay Booy naan ko: "Bu nu dëppee na nga des Xombol, daal di ma fay tasaareel tarixa cheikh bi." Bi ñu dëppee nag la maam Ablaay Booy moomu daal di des Xombol, yor fa daaray alxuraan nag di commerce. Boobu Xombol centre commercial la. Tubaab bi ci boppam xam na ni fii dëkk bu la boo xam ne nii ku fi implanté commerce dina dox na. Xombol booba dafa amoon ginnaaw, français yi ñëw fa. Gis nga loolu ñu wax ci nasaraan. Gis nga bi ñu dëppee nag, maam Ablaye Boy daal di des Xombol, maam Yamar Sall daloo ko, mu dëkk fa, def fa, di doon fa jàngale alxuraan, yor fa daara, di commerce. Ci la gisanteeg nag maam Maar Wàdd, ñu bokk diggante Gànjool ak diggante Gànjool ak Waalo. Kon sëriñ, mënees naa wax ni Xombol kat askan yu baax yépp daje nañ Xombol. Kon mënees naa wat ni Xombol mooy Sénégal. Ñu xool tamit Xombol, Décc fu Njóogu di seen maam. Nga xool kër Lat Sukaabe mi ngi Xombol, kër ca Yaasin, kër ca Ndeela. Nga xool kër maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi fa. Nga xool waalo waalo yi ñu ngi fa, ko mel ni Alaaji Maaja Fall, maami Ousmane Fall doonoon na imaam ratib. Nga xool mag ñu bëri, Alaaji Mourou Fall Alsey, Alaaji Alsey Fall di maami Lamine Gueye, ñoo ñëpp doonoon ay nit Yàlla, doonoon ay nit ñoo xam ne nii nit ñu tegoon seen tànk ci siraatal mustaxim. Gis nga Serigne Modou Moustapha Xaadim borom jumaa jeey, baayam soxna Aminata Loo ko jur, Aminata xari maam, moom it ñëw na Xombol, jël doomam indi fa di Serigne Mbacke Madina, mu Serigne Mbacke Madina mu am Serigne Ibrahima Mbacke borom ñaamar ca Xombol, baayu Serigne Moustapha ak càmmiñal soxna Asu ak maam Aada ak sëñ Xaadim ak kuñ bokkal ak njaboot sëñ Mbacke Madina gépp. Gis nga Xombol tamit sëñ Babacar Sy ñëw na fa. Bi mu fa ñëwee, gis nga doomam la fa dal di Serigne Mansour borom daara ji.
Mi nga xam ne nii moom lañ joxoon soxna maam Xaar Saar mu faat ndaw muraat, mu am ci Sëriñ naa jëm si mu teel mee dem, am ci soxna Asiyatu yaay ummi xayri si. Gis nga ñooñu nag ñoo sëñ Moustapha Mbacke moom sëñ Dan Xariloo moom sëñ Modou Moustapha ñoo bokk benn ndey, teg ci sëñ maam Malick si mu sëñ Mansour borom daara ji. Kon Xombol tarixa yëpp ñu ngi fa daje. Gis nga waa Cene ba tamit ñu nga fa, ndax Kayre moo nga fa, Njaayeen ma nga fa, Ngëyeen ma nga fa. Gis nga waa Mbàkke tamit ñu nga fa, nee naa la Cheikh Ibrahima Mbàkke, sëñ Abdou Karim am na fa daara. Gis nga sëñ Afiya mu sëriñ Fàllu. Kon kër yu baax yëpp ñoo fa daje. Waaye sëriñ Fàllu ñëw na Xombol moom it fanaan fa, ndax bi mu ñëwee nee naa la góor gi maam Yamar Sarr moomu moo daan daloo këri diine yi. Baye Niass ñëw na fa. Bi fa Serigne Fallou ñëwee dafa fekk soxnaam daal di faatu, ñuy ganale sëñ bi di ganale sëñ bi, fekk soxna si faatu na ci guddi, ñu bañ ngan gi yàqu. Bi mu xëyee maam Momar Sarr dafa wax sëñ Fallou ni ko sama soxna dafay jóge. Sëñ Fallou moom moo ko daal di jullee ba noppi door a yeeweeku. Kon Xombol dëkku diine la, dëkku lislaam la, kër yu baax yépp ñu ngi Xombol. Waa gis nga tamit, gis nga kenn mënul wax Xombol tamit te tuddoo Lamine Gueye mu Mbenn Faal mu Muudu Faal, Muudu Faal ak Alsey Faal ak Suley ñoo bokk baay. Nga xool moom it Muudu Faal maamam musa buri déggéen ko day maamam mi ci yànnoor yi ci gille galo déggéen galo ci yaasin ma njaay nguñu farimata. Waaye ajaratu Mbenn Faal yaayam màggat Kayre moo ko jur, mbokk baayam sëriñ Cene ba Kayre ak alaaji maa damel Kayre, mbokk baayam Ndaak Kayre mu jur alaaji Iba Jóob Ndaak Kayre, maalo yaasin daaru njaay saa njàmme njaay mbol tooñ daaw mbay daaw jigéen maamam ak mutu fa daaw jigéen. Gis nga kër yi déen yëpp nag daje nañu Xombol, Tijaan, Cene ba, Ñaseen, Murit, Laayeen, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Moussa Fall Xombol ma nga fa, mu sëñ Modou Moussa Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall. Gis nga waa Njaasaan tamit ñoo nga fa. Waaye dëkk bi di Xombol la Sëriñ Fallu ñëwoon foofu, sëriñ ñëw nañ fa. Waaye gis nga kenn mënul wax Xombol nag te waxoo Antoine Félix Diome di ministre de l'intérieur, di doomi Xombol, di doomi alaaji Màggat Joom, di doomi alaaji Màggat Joom. Gis nga bëgg Xombol, gis nga Xombol làmp ya fa nekk leer naññ moo ko fa def. Kon moom fàttewul Xombol. Waaye te mënuñoo wax Xombol tamit nag te waxuñu tamit Mëgëy Booy. Nga xam ni bu mu ñëwee Ndombo Jóob muy waalo di gànjool di kër maamam, nga xool maamam yépp di xaafisu alxuraan yoo xam ne nii ci maam alaaji Maalik lan daje. Na xoolal Seydina Seynabu Booy Dembaane moo jur Ramatulaay, Ramatulaay moo jur Pentaar. Waaye boo xoolaatee tamit nag alaaji Ablaay Booy mooy maamam, moom ñaari maamam yépp ay xaafisu alxuraan lanu. Ablaay Booy Caan Jóob la ñuy wooyee yaayam, Caan Jóob Sele Anta Paate, Ruba Jóob Sele, Ruba Anta Paate ak Tabar Jóob Anta Paate ñu bokk ndey ak baay. Tabar Jóob Anta Paate nag moo jur Njuga Mbay Tabar mi jur alaaji Ablaay Wàdd mi jur alaaji Insa Wàdd mi jur Faatu Wàdd mi jur Mëgëy Booy di doomi Xombol. Sele Anta Paate nag moo jur Caan Sele mi jur alaaji Mbay Booy mi jur Mëgëy Booy encore. Kon gis nga ñaari maamam yépp dañoo daje woon ci maam alaaji Malick doon ay xaafisu alxuraan. Dembaani Booy moo taawloo Seynabu Booy, teg ci yaram kan Booy, Amadou Booy, Anta Booy Dembaane ñu bokk ndey ak baay. Yaram kan Dembaane lañ jox xaali Ousmane Gay, ñu ngi koy wax Ousmane Awa Diop, mu jur Tamsir Mubarak Gay mi jur soxna Tabara Gay, ñu jox ko sëñ Abdou Aziz, maam alaaji Malick, sëñ Ousmane Mati Mbàkke, Ahmadou Farimata, Maaram Mbàkke, maam sëñ Abdou Aziz, soxna Sofiyatu Ngañ Xari Mbàkke ko jur, Ibrahima Farimata, Maaram Mbàkke, Abibulaay, Momadul Xayri. Gis nga kon Xombol askan yu baax yépp daje nan fa. Moom ci sëñ Abdou Aziz Sy, mu am ci sëñ Maodo si, Sidi Mouhamed ak sëriñ Mansour Sy Abdou Aziz. Waaye Seynabou Booy Dembaane moo jur Ramatulaay, Ramatulaay moo jur Pentaar, mbokk ndeyam Aziz Booy ak Jaaja ak Maam Caane ak kun bokkal Alaaji ak Babacar Booy seen yaay.
Seen baay yar leen. Waaye boo xoolee nag, Sele Anta Paate ak Tabaru Jóob Anta Paate ñoo bokk ndey ak baay. Kon Mëgëy Booy di waalo waalo, di doomi Xombol, moom it taxaw ci taxawaay bu rafet ak sama rakk Mouhamadou Lamine Gueye ak Xombol gépp, ñu taxaw ci taxawaay bu rafet ba lii suñu boroom defal ñu ci ndam. Waaye sëriñ, kenn dafa mënta wax Xombol nag te demoo ci lëwunte nag ga nga xam ni mooy sama kër maam. Nga xam ni Xombol, maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam amoon na fa kër. Sëriñ ci la tafsir fa la wàccoon, dëkk ba xumb lool. Mu dem ci la buubu, mu xumbit, mu jàll ci lëwunte. Gis nga bi Sëriñ Touba ñëwee Toubatoul, mook doomam ja taawam ba Sëriñ Laamin si la, keroog ñoo ànd fekk Sëriñ Touba. Kon kenn mënul wax Xombol tamit te tuddoo Tafsir Buubu si la. Boo xoolee tamit ma jama ay si jigal moori ay sa jigal Siise maam faa gàmmu faat ma si la isa faa la ji ñaax mbaar ci njaati dëgën. Boo xoolee tamit sëñ ci la tafsir moo jur Alaaji Sëriñ Ngoone si la, jur maam Touba si la, jur sëñ Laamin ak sëñ Lay fo ak njabootu sëñ Tafsir Buubu si la gépp. Waaye kenn mënul tamit nag wax Xombol te tuddoo Alaaji Duut Njaay Mbee mu Mbee Faal mu xaali Amar Faal maamam dëkk Pir. Kenn mënul wax Xombol tamit te waxoo Mamadou Dia. Waaye boo xoolee Sénégal, indépendance bi ñu njëkk am ci 1549 la, mooy boobu nga xam ne nii dammel dëcc Amari Ngoone Sobel xeex na ak léeg-léeg fukki fa ba am ndam. Kon booba la Sénégal njëkk am indépendance. Waaye nag gis nga Xombol noonu ko tubaab yi waxee rek, du riz droite bordé de fromage et feuilles et le bordé de fromage et feuilles. Serigne Mbacké, kon loolu lañ leen andiloon ci Xombol. Waaye Serigne it, bala ñuy jeexal, kenn mënul wax te fàttaliku woo Xombol Alaaji Mansoor Gay, doonoon ko suñ borom teral, mu doon dimbali waa dëkk ba, di jël ay billets Màkka di ko yóbbu. Kooku moo denc soxna Faat Jaxate, di sëtu Moodu Asa Jaxate, di mbokkum Sëriñ Saaliw Mbàkke ak Sëriñ Abdu Laat, dëkk Mbaakol, di yaay ajaratuma jigéen Géy. Waaye kenn mënul tudd Xombol nag daldi fàtte ajaratu Astu Siis, di jàmbaari jigéen, def ci politique bu lu rafet ci Xombol. Moom it bëggoon Xombol, tegoon tànkam ngir Xombol ràññeeku lool. Kon kooku mënee su ko fàtte. Kenn mënul fàtte tamit Alaaji Sëriñ Tàkko Ndaw, doonoon jàmbaar, moom la sëñ Murtala wóolu woon, moom it bëggoon Xombol. Kon kookeet kenn mënu ko di wax nag. Di gërëm le maire de la commune de Xombol, muy Papa Mbuub. Kenn mënul wax Xombol tamit te waxoo ajarati Kumba Jaag Gay, yaay mbëru Jeng mëgëy Fatim Njóogoog Jaajaak Abbas ñoo ko kodd Kewi Juuf damel teeñ ma kodd Kumba jaariñ la ma saas ma coro fay saas la tencaan di tenca Ndeela Njaay jaafun lat Ndeela paaraar damali damel ëmëri Ngoone Sobel. Waaye kenn mënta wax Xombol fàtte Alaaji Saasi Aan, Alaaji Seex Aan. Kenn mënta wax Xombol tamit daldi fàtte nu aan mu mag ma nga xam ni moom it jàmbaar la woon Xombol. Kenn mënul wax Xombol fàtte góor gi Ibra Njaay, doonoon imaam, Alaaji Ndëri Njaay, Alaaji Maajaw Faal. Ak tey te tuddoo Lamine Gueye, te tuddoo Mëgëy Booy. Lamine nag, Mbooy Gueye mooy baayam. Bu mu ñëwee ci kër Moussa Buri Dëggeen Kodd, mu dëkk fa ci kër maamam.
Alaaji Mbooy Géey baayam, Moor Seeni Géey ma ko jur moom lañ tuddee moom Mbooy Géey ma ko jur moom lañ duppee Alaaji Mbooy Géey mi jur Lamine Géey. Lamine Ngañ Géey la baayam tudd ak Xalifa. Baay daam la ñuy woowe baayam, Moor Seeni Géey seen baay, xaafisu alxuraan la woon. Kon Xombol lislaam bépp daje na fa. Lamine nag aji mbeen faala yaayam, màggat kay ree ko jur, maalo Yaasin Daaro Njaay Sandumbe Njaame Jam Njaay mbal tooñ mbay daaw jigéen ak mutt fa daaw jigéen mbay mi ci gàññoor, mbokk baayum Giran Géey ak Assu Géey ak Baay Moor ak Xalifa mi ñu duppee Xalifa ak Asan ak Faatu Géey seen yaay, Nogoy Faal la yaayam tudd. Kon Lamine tey jii ñooñu ay doomi bàjjanam lañu ba noppi moom ñoom ñu bokk baay. Lamine nag aji mbeen Faal yaayam Muudu Faal ko jur, Jaxu Jeng ko jur, Jaxu Jeng ma ko jur kër Musa Buri Dégéen kodd la dëkk. Mbeen Faal yaayam ak Suley ñoo bokk ndey ak baay, Mbay Faal la ñuy wooye seen baay, Muudu Faal la ñuy wooye seen baay. Waaye baay Suley Faal moo jur baay Mbay, sama nijaay Mbay Faal. Alaaji Muudu Faal Alsey nag, Alsey Faal la ñuy wooye baayam, mook Alaaji Soose ak Alaaji Kodde ak Mati Touba ak Pend Ndongo mi ñu joxoon sëñ Muudu Xabaan. Kon defe naa lislaam bépp daje na Xombol, ñoom it ñuy tawa ak xëy faal. Li ko waral mooy Kodde ma ca tawa, Alsaan Soxna Njaay, Suley Mati Maane muy xaay di tawa, Mbeen Faal màggat Kayre mbokk baayam sëriñ Cene ba Kayre. Kon Lamine doomi Xombol la ju bëgg Xombol, waaye it mënut mënee su te tudd Xombol nag ca ñëw ñu ci chef de quartier bi di góor gi boggal aan boggal mu ngóone nga xoo kenn mënta fàtte Xombol, kenn mënta wax Xombol te tuddoo góor gi nu aan, sunu maam nu aan ak Medun aan ak Ndaak aan ñoo bokk ndey. Nu aan baayu Alaaji Saasi aan mu jur nu aan mi nga xam ne nii moom it taxawaayam rafet Xombol. Kenn mënta wax Xombol te fàtte te waxoo Jóofaal, doonoon doomi Xombol ju bëgg Xombol. Kenn mënul wax Xombol te waxoo Mbañik Mbuub, di doomi Xombol joo xam ne nii tegoon tànkam pour Xombol ràññeeku ci àddina bi, ci Sénégal. Boggal mu ngóone moomu nag Mati Jaaja Faal koy jur. Mooy li ma lay wax ni la këri cosaan yëpp, diine yi, këri askan yu baax yëpp danoo daje Xombol. Ndax Maajoor Lobe borom pind bi ci ndànd, Masaama Ndumbe Faal mi ngi colom Faal, gànkal birum guñ damel maa jooju kodd ma déggan kodd ko jur, damel maa joor, damel ma xuréju ko li damel maa sàmm tàkko. Waaye nag ñuy tëje ci ajaratu mbëri joñ mu aji Kumba Jaag Gëy mu màggat Faal, Asu Jóob Medun Pend Mataar Ndumbe soxna Mbay Medun soxna ñaan saaxeer Faatma mu ngi Faatim Jóob ak jaajaak Abbas ñoo ko kodd Kewe Juuf damel teeñ ma kodd Kumba jaariñ maam la ma saas ma coro fay sas bi coro maa roosa ngoone Kumba Jeng maamam birima baayam moo daan wax Kajoor bu waxee ren bala moo wax ci déwén. Cerno Jeng lay baayam tudd, yaba naataa ko jur ma jigéen gunj càmmiñal Faatu baabe ak Mbayang. Waaye nag dañuy ñëw nag ci sëñ Ibra Mbàkke borom ñaamar, ndax kenn mënut a tudd Xombol nag te waxoo Ibrahima borom ñaamar, bàyyi Moustapha, bàyyi soxna Asu, bàyyi maam Aadama, bàyyi soxna Mariamu, mbokk baayam sëñ Cheikh Bombali, sëñ Mbàkke Madina baayam moo ko bàyyi woon Xombol, mu sanc daara ñaamar, yóbbu fa sëriñ Ibra borom ñaamar. Ba tey diggante Xombol ak ñaamar lay baagante. Sëñ Modou Moussa baayam Aminata xarima am Njaga Isa Mudu faa xojo Matar Ndumbe Samba yëpp. Sëñ Modou Moussa baayam Aminata Lo Tamsir Matar Bint Bint Faal sëñ gi ma yor ndaag moo daan wax déggu leen ba ñëpp ne xaram seen ndaw faat tooro baayam a nga ndaam. Kenn mënut a wax Xombol te tuddoo Sëriñ Ibra Mbàkke borom ñaamar moom sëñ Mbàkke Madina. Waaye soxna Xadi Sàll la ñu wooye yaayam, moom soxna Jee Sàll ñoo bokk ndey ak baay, soxna Adama Fall leen jur, maam Cheikh Ibrahima Fall ko jur. Kon loolu lépp mi ngi biir Xombol, di ziyaar waa Xombol gépp. Seen doom moo leen doon defal démb ak tey Xombol, àndoon ak Sëriñ Mbàkke Fall.